Lo kooku nag xam naa tey naam mi ngi ci combat, waaye combat am defe naa ñëwagul. Dina gunge ki nga xamante ni mooy François. Mi ngi noonu.
Man dama koy ñaawlu parce que yow nit ki am alal la mu jënd ko, teg ko, nga toj ko. Loolu soxor si xeetu soxor la daal. Loolu man dama ko ñaawlu bu baax a baax. Lu ñu si mën a wax, ñu ngi siy wax pour ñu bàyyi ko. Waaw, pour ñu bàyyi ko daal. Violence daal baaxul si làmb daal.
Waaw, foofu dañ ñëw parce que dañ ñëw gis kër mbër mi. Ñu bind fair play, non à la violence. Te loolu mbër yëpp nañ ko def, ndax xale yi tey mbër yi ñoo war a wax. Wax nanu léegi xale yi bu ñu defee ko ñoo li ñuy def ñoo ko tey, ndax dañ wax mbër yi daaw ñu wax, mais mbër yi ba ñu demee booloo ba gouverneur jëlee dogal bi, ministre bi, gouverneur, préfet et police et gendarmerie, mais xam na ne affaire dootu caaxaan, ndax lamb suñ ñoo ko moom, nañ ko jox cëram. Tey jii xale yi dem stade avant ñëw si sa poulain muy Franc, xale yi dem stade di dem support seen mbër, est-ce que jar na toj? Et puis Guédiawaye aussi bu parti di jóg di dem stade, est-ce que jar na xeex ak kar? Tey yéen ñii ay porteurs de voix ngeen, bu ngeen waxee rek xale yi daan bàyyi lu bëri.
Waaw, du ñu taay di wax, parce que ñun ay jàngalekat nañu, te jàngalekat du taay di wax. Xale yi kenn mënu leen téye, mais dañuy wax rek, wax nañu am. Mais kay def ak ku dul def doo ko xàmmee. Dañ siy rax. Ñun ñu ngi wax guddi ak bëccëg. Waaw, di toj alalu jàmbur, di nangu pergu jàmbur, di nangu portable jàmbur, mais rafetul si sport Sénégal. Nar nañu dépassé di jël alalu jàmbur si wàllu sport. Loolu dañ ko nar a dépassé. Supporter nga sa mbër, gagné nañ ko, demal nga ñibbi. Beneen yoon boo ko indiwaatee, ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam. Mais dañuy gagné sa mbër wala mu gagné, ngay sàcc alalu jàmbur, loolu rafetul. Loolu maa ngi koy ñaax bépp doomu sénégalais buy dund sport de lutte, nañu moytu di sëf, di def violence, di yàq alalu jàmbur yi. Rafetul daal, nañ ko bàyyi daal, parce que rafetul. Tey ku jëloon sa alalu papa teg ko, toj ko, du la neex. Kon nag bu ñu toj alalu jàmbur, parce que ñoom ñu di sàcc wala ñoom ngi di toj vitre jàmbur, bu ñu tojoon seen vitre kër du leen neex. Kon nag du ñu toj vitre jàmbur daal, loolu rafetul daal, jekku rafetul.
C'est vrai. Tey ñu ñëw si combat bi. Dégg nga waa bool lu ñu wax. Muy Zallo, muy Kayre. Ñoom nee ni tey Franc mënul jaar fenn ba duñ ko daan.
Waaw, xam nga ñoom ñëpp, Kayre suma waay la, maa ngi koy nuyu. Zallo xamante nañu bu baax, defe nañu équipe nationale Sénégal, xamante nañu bu baax, suma waay la. Kayre tamit suma kilifa la, suma xarit la, xamante nañu bu baax. Ñun balu ñu dara wax, ñun dañuy jëf rek, dañuy jëf, appliquer lu ñu liggéey suñu biir. Staff bi liggéey na, te wax naa la toujours, coach du gagné combat, staff mooy gagné combat, te mbooloo mooy gagné combat.
Waaw, tey jii aussi ñu gis Franc mu jógee Paris, am na benn poids bu mu àndal. Poids bi dafa diis. Ñu gis Tapha Tine amoon benn poids, mu yor wàññiwaat poids. Est-ce que loolu tey liirul adversaire am muy Franc bi nga xamante ni tey dafa indi benn poids bu jéggi dayoo, bu tax mu wàññi poids am pour mën a gagner combat bi?
Waaw, xam nga ku nekk la ngay liggéeyee, ku nekk la ngay tojee sa bopp ganax yaa ko xam. Ñoom lu ñu wàññiloo Tapha Tine poids, ñoom ñoo ko xam lu tax ñu wàññiloo ko poids. Franc bi nga gis bu muy jóge Europe ak bii nga gis nii bokkul. Ñun du ñu ngaak sport, yàgg na ci sport, dañ ko xam bu baax, dañ ko xam bu baax a baax baax, duñ si gan te xam nañ ko. Tapha Tine bu wàññee poids, ñoom seen xalaat la, ñoo ko wàññiloo poids, mais ñun suñu mbër wàññiluñ ko poids. Ñun lu ñuy yóbbu xam nañ ko, parce que man sama bos laa xam, xamoo bosu jàmbur.
C'est vrai, tout à fait, tout à fait. Tey jii
Gis nga ki nga xamante ni mooy Tapha Tine, dinay faral di cadrer mbër, dox jëm ci moom ngir xeex ak moom. Ku ne xam ne am na gauche ak droite boo xamante ni dina la koy sànni, te bu la cadré li mu bëgg ci jam, ndax am na rallonge bi, dina ko def ak yow. Nga jàpp ne tey yéen di ngeen digal ku mel ne Franc muy xeex ak Tapha Tine?
Waaw, xam nga tey ba ma taalalee micro ma wax la loo xamante ni bu ñu demee làmb gu du ma ko jëfee, kon damay fen, te kilifa laa moo ma loolu. Ñun lu ñu nar a bëre Tapha Tine, ñun xam nañ ko. Du ma doo ma taalal micro mu neex lool may wax. Ñun lu ñu nar a bëree, ñun Tapha Tine xam naa ko bu baax, c'est un grand champion, maa ngi koy nuyu, du nuyu coach am, parce que xam naa Tapha Tine mu doon ko am yar, ñu seq jàmm, du dëgg, làmb naan moo ñu boole.
Mais grand, bu ñëwee di xeex ak yéen nag, lu ngeen di def?
Déggoo li ma wax, tey doo ma taal micro ma wax la nii ndax ak nii dañuy def.
Ñun lu ñuy def xam nañ ko quand même. Mais ñun ñu ngi guerre gi kay, ñu ngi dem xare. Mais du ñuy wax suñu guerre nekk nii la ñuy dayee. Non, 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 du ñu ngaak sport. Ñun lu ñuy bëree tey làmb ak yow di nga dem làmb ga di nga gis ñu lu ñu indi. Mais doo ma taal micro mu neex lool, may tëre sama làmmiñ ngi di wax rek. Ngay jël ñëpp di ko seetaat, mais du ma doxee noonu man. Man la may bëree stade bi ñëpp dinañ si teg seen bët.
Ñaar ñëpp arrangé na la, muy xeex muy bëre.
Déggoo li ma ba léegi amoo dégg-dégg de, dama la ne ñun lu ñuy bëree du ma leen neex ni ñun Tapha Tine xam naa ko bu baax, man xam naa sama mbër bu baax. Du dëgg la may bëree man, incha Allah bu ma eggee sa géew bi dinaa ko appliquer, askan bi gis ko.
Te ñu ngi wax ci wàllu mystique. Waa Bawal ñu ngi ci gannaawam, taxaw nañu tembe di ko gunge ci combat bi nag.
Mais Serigne daanul mbër, gàllaaj daanul mbër. Man gaw ma loolu, man sport laay dund, sport laa xam. Man gàllaaj daanu mbër, kon doomu Serigne yëpp bëre parce que ñoom ñëpp bëgg milliard, ñëpp bëgg million. Kon doomu Serigne si yor ay ponkali kër, ponkali ponkal si benn kër, kon ñu ngemm seen doom jox ko gàllaaj na ko dama la bëri, boo bëri dañ lay daan. Lamb du gàllaaj fii nañ ko fekk, mënuñu ko fii nañ ko fekk, mais bul aviser gàllaaj. Le problème qui se pose, entraîner mbër day sport, day entraîner. Gàllaaj daanu mbër, kon Balla Gaye du daanu, kon Tyson du daanu, ak kon Yékini du daanu. Entraînement xale koy def.
Am na ñu naan Tapha amul garde, déggal Franc amul garde.
Amul lan?
Amul garde. Loolu moo tax ku am seen jël na ko.
Waaw, sport dañuy jëm nag. Amul garde, loolu yëpp loolu moom waxu nit ñi, kenn mu leen tee bañ a wax. Parce que sport dañuy wax, si sport dañuy wax toujours, il faut du ñàkk. Amul garde, ñàkk garde, l'essentiel mu ngi Yàlla mu ngi koy suturaal te mu ngi dem si kanam.
Waaw Loto, balaa ma lay bàyyi rek ñu jege tuuti, balaa ma lay bàyyi rek, tey jii ki nga xamante ni moom mooy sa poulain. Nga yor ko depuis 15 combats yëpp muy bëre, mais tey ba nga gisee Franc bis bi jege si ngeen nekk aux entraînements, tey lan nga mën a gis sa mbër ba ngay yor mbër ba léegi mu am bisu mel nii, mu tax am taxawaay bi wala jëflante ak Tapha Tine, nga gis ni sa mbër mi kat sa xel dal na ci moom?
Waaw, Franc sama mbër, sama xel mësul bañ a dañ si moom parce que yàgg nañu, maa ko njëkk yóbbu stade, maa ko njëkk toogal chaise, kon xam naa Franc bu baax. Du ma ko conseillé, li muy def moom xam na ko. Franc bu duggee si géew lu muy def xam na ko, jarul ñu koy wax. Franc xam na géew. Démb rek ñu ngi siy waxtaan. Franc kenn du ko jàngal géew, ku xam géew la, ku miin géew, ku xam arène nationale, kon doo ko jàngal géew, xam na ko.
Waaw, tey jii làmb ji fi mu toll nii. Waaw, non, na ñëw nii, na ñëw nii rek, c'est bon. Ah, tey jii mooy Loto. Waaw, attends, waaw, attends, kaay nii, da ngeen a ñëwee nii, yéen a ñëwee nii yéen. Loto, balaa ma lay téye lu yàgg rek parce que xam naa heure bi daanaka xoj na leen. Mais tey la mooy dernier mot bi?
Di ñaanal suma mbër muy Franc.
Goro, kaay nii.
Di ñaanal sama mbër muy Franc. Di ñaanal Thiès. Di ñaanal mbëru Parcelle Anaconda, di ñaanal mbëru Parcelle ñëpp ñi am bis tey. Ñaan Yàlla, Yàlla may leen ay ndam. Parce que toujours booy ñaan, bul ñaanal sa bopp kese, da ngay ñaanal ñëpp. Booy ñaan, da ngay ñaanal ñëpp.
Waaw.
Surtout mbëru Parcelle tey.
Waaw, da ngeen dugg si may caméra yi. Waaw, aca Loto.
Tey jàmbaaral tëgg. Muy Mansour Ba. Kon bis bi dañ siy ñaanal mu am réussir bu bari bari parce que bisu jàmbaar la. Kon nag mbëru Parcelles yëpp dañuy ñaanal Yàlla may leen ndam parce que suñu bis la tey. Parce que booy ñaan da ngay ñaanal ñëpp, surtout ñu sës si yow rek. Ñoom ngay njëkk a ñaanal doo ko wasaare. Parce que loolu doo ñaanal sa mbër kese bàyyi mbëru jàmbur, déedéet. Maa ngi ñaanal mbëru Parcelles yëpp tey bis bii Yàlla suturaal leen, may leen ay ndam.
Ok Loto, waaw, ma bañ la téye rek, xam naa ne après combat aussi am na daal naa ñëwaat ñu waxtaan.
Waaw, di nuyu suñu président Père Ba. Di ko nuyu, di ñaanal Thiès sama mbër mi nga xamante ne dama yóbbu Thiès am, attention, dama yóbbu Thiès. Ñaari combat la am tey.
Ok, Thiès.
Di yóbbu sama Thiès day bëre tey, di ko ñaanal moom tamit Yàlla suturaal ko, may ko ay ndam. Waaw, di la ñaanal yow tamit sama doomu ndey.
Waaw.
Di la ñaanal encore Yàlla may la wér ak gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Kii suma xarit la. Kii moo nekk Parcelles mbooloo. Ba ma fay jógee. Maam lees laa fa bàyyi woon.
Maam lees way, maam lees.
Ba may lees ba muy dem. Bàyyi ko fi. Ku am yar, ku ma déggal.
Tey nii moo waral mu ñëw si bisu Franc bi nii tey, jóge fu sori ñëw, waaw.